Également xëy na mënuñu wax ne seetaan mbir yi, mais xam naa ne am nga ci ay écho wala am nga information par rapport ak lu tukkee ci assemblée générale boobu, donte sax seen président parti dañ leen woon bu leen ko bàyyi xel. Mais tey ak ni situation bi demee ak diggante Diomaye ak coalition bi ak xëy na tey coow li ci jóge yëpp, noo jàngatee tolluwaay bi?
Waaw, jërëjëf Mohamed ci question bi, waaye boo ma mayee tuuti rek, ma defaat benn arrière.
Rappel.
Rappel. Par rapport ak la nga laaj léegi, monsieur le coordonnateur. Ndax am na ci mbetteel?
Waaw.
Waaw, ñun duñu mën a dina ne mbetteel la. Mbetteel la dans le sens où moom sax jaar na ci di wax ne keroog ba ñuy fondé le Pastef, kuréel la bu toogoon ñu choisir, maanaam joxoñ dafa yàggoon ci ñun. Ah, première joxoñ bi, ñoom les membres fondateurs ñoo joxoñoon le président Ousmane Sonko. Du dëgg? Waaw, léegi fan ko toogee di ko waxtaanee, kenn ku nekk, ñoom ñëpp ñu bokk doyloo ko. Kon am na lu ñuy xam xalaatoon wala yaakaar ko ci Ousmane. Du dëgg? Waaw, léegi nag àdduna di dox, jamono di dox, parti bi di dox, Macky Sall di def ay mëninam ba xëy suba ne Ousmane Sonko doo ko fi candidaté. Waaye Ousmane tamit delloo njukkal ci joxañ. Indiwaat joxañ ne ñépp mën naa ne, waaye Jomaay mii moo ma doy. Teg ci ne Jomaay mooy man, man maay moom. Kon delloo na ko njukkal ba wis ko.
Loolu ngeen campagne woon.
Moom na nu xamoon, moom na nu àndee. Waaw, léegi nag li indi lii, ndax léegi nag ànd gor boobu, ndax ñaari gor la woon wala kan moo bàyyi yoonam? Bu ñuy xëcc élastique, ki bàyyi moo gaañ.
Kan moo bàyyi ci ñi, ci li nga gis?
Mais da nga bëgg a waxtaan wala Mouhamed?
Ah waaw, allons-y, allons-y, comme que fekkee nga ba mbir ya di door.
Ki bàyyi.
Waaw.
Ki bàyyi moo nu wan tey benn coalition.
Ah, moom
ne coalition bi ban koy taxawal parce que le Pastef était dissous.
Waaw.
Du ma ko wax.
Oui.
Waaw, mais li indi woon li dissoudre Pastef, ndax àndoon na ca àndu gor ak waaja? Question la.
C'est-à-dire?
Du dafa ànd ak waayam.
Waaw.
Macky Sall def mëninam ba ne Ousmane Sonko doo candidat te doo jàll. Kon damay dissoudre Pastef, waaye yow sax dama lay suul. Kon yépp day jeex. Ousmane ne projet bee ma ñor. Du ma personne. Du man sama bopp. Te foog projet bi jàll. Kon kii yee ma doy. Waaye léegi lan nañu waxtaane ñoom ba Ousmane ne moom la? Kon moom it ba muy ba ko Ousmane di ko joxoñ, lan la nësaxal ci suuf ak moo kan la?
Lu mu feeñalul nga bëgg a wax.
Lu mu feeñalul ba muy doog a feeñ tey.
Mais lu feeñul ci 10 at yu ñu
Ah, comprendre naa bu baax, yow mii sax comprendre.
Honorable, ci lu feeñul ci 10 at yu ñu ànd, ci 2 at mu feeñ, loolu tamit doyul waar.
Waaw, kon léegi lan nanu na saxaloon ca biir? Dafa am lu ne ci suuf. Pour votre information, ci élection législative yii, dernièrement, il y a 2 ans de cela.
Oui, 17 novembre 2024.
Waaw. Man dama toog sama kër. Sama voisin indil ma benn femme. Dama lay wax li indi ba tey Jomaay, te kenn nit laa ci xàmmee tey muy kooku, damay ci dellu si waat.
Allez-y.
Daf ma indil ci avant les élections, je veux dire. Ñu indil ma benn femme ne ma dañu am benn mouvement TDS.
TDS.
Taxawu Jomaay ak Sonko. Ak Sonko bi nag tey laay doog a xam ne moo tax ñu catal ko.
Da ngaa
Lu tax njëkkee wu ñu taxaw Sonko ak Jomaay?
Ndax tey jii TDS ba ànd nag Jomaay. Kon éliminé nu Sonko. Lan moo ko indi? Kon dama ne leen lu nu togg lu yàgg la, day doog a génn, ñu koy doog a yàq.
Ku jigéen kooku. Ku jigéen fii tey.
Lii ma leen di wax nag bien avant les élections la législatives. Ba ñooñu ñëwee ak seen délégation sama biir saal, ndax la ma waxoon dama koy waxaat, te wax naa leen ko ci beneen lien, naa leen ko wax. Dama ne leen mouvement bii de dañ leen di encourager, di leen jaajëfal, Ndax yëpp c'est dans le cadre de vouloir bien faire pour le parti. Pour le parti et pour le pays. Waaye TDS bii, bu ma amoon ndogal wala ngeen déglu, da ngeen di koy dissoudre dans le PASTEF.
Nga wax leen loolu.
Loolu waxu démb la. Ma ne parce que le PASTEF c'est déjà organisé. Am ay instances am. Tous les mouvements ñu ngi ci biir. Kon nag léegi pour intégrer le PASTEF, da ngeen di dem dans les instances de votre différentes communes wala département. Man de loolu laa leen di wax, te bu boobaa tamit dina leen ubbil à bras ouverts ngeen dugg ci. Ñu ne ñoom kontaan nañu ci lii ma leen wax sax. D'ailleurs, est-ce que duñ ma def la marraine du mouvement? Ma ne ah, man it dama am ay kilifa. Bien que je suis la présidente de ma commune, Fann Point E, des femmes Moujib. Waaye au niveau du département de Dakar, je suis chargée des relations extérieures. Waaye dama am kilifa au niveau du département et au niveau de ma commune. Dama am coordonnateur, am coordonnateur départemental. Kon foog Abbas yéeg, Abbas dina ko seetaan, dina ma dégg. Ma dem ci Abbas. Wane la kook ndaw sax. Ne ko nag ñii lii nan wax, waaye man lii laa leen wax li ma xam ci parti bi. Abbas ne ko ne ma à juste raison. Ñu teg ci ne léegi yaay marraine bi, mais Abbas yow yaay parrain bi.
Ñu ndeyale la ko, bàyyi ko Abbas.
Bàyyee la ko Abbas. Maak Abbas ñu waxtaan ci, mu ne ma kon foog ñoom ñu ñëw faire dissoudre le mouvement dans le parti, mais ci biir siège ba. Ñu joxante rendez-vous, ñu ñëw ànd ak seen quelques responsables. Boobu nag ñu ngi ci préparation jëm élection législative. Kon Abbas kii wut ñu mu am ak ki jëm élection da lay ubbil.
Oui.
Ñu war cee ànd.
Comme li ñuy wax, la politique c'est de l'addition.
C'est de l'addition. Keroog officiellement la présidente a pris la parole pour dire que désormais le mouvement est dissous dans le PASTEF. Devant Abbas, média yaa ngi fi. Y avait seen moroom yi média yi ñëpp a ngi taxaw.
Ok.
Waaw, diggante bi àdduna nag di dox, ñuy dox, ñuy gis ay actes. Man nag par rapport à la présidente ma gis actes yu bare rek ma taxaw. Man damaa teel a taxaw.
En tant que marraine.
En tant que marraine. Bien avant loolu, bien avant sax taxaw bi, ñoom ñu def benn cérémonie bu mag ci Douta Seck. Man en tant que marraine ñu invité ma, ma ñëw. Waaye la ma waxoon sama biir saal laa waxaat ci biir ci micro ya. Ne leen j'ai terme bi ma utilisé sax, dama ne le Pastef dafa fiir. Te mouvement bi gis naa ne ay jàmbaar a ngi ci. Mais dama la ma leen waxoon sama salon laa leen di wax. Fexe leen ngeen dissoudre ko. Kon lii man xëy na pàcc la bu ma jotoon ci loolu. Kon yàgg na noo jóg nekk ci suuf. Tey nag ndaw soosu maa ko gis ci écran bi.
Ki dissoudre doon démb.
Waaw. Maa ko gis ci écran bi.
Ndaw si kan la? Kan la?
Jaraa egga.
Ah, pour ñu xam rek, pour notre information kay, que ça soit complète rek.
War naa koo tudd.
Tuddal Tuddal bu la neexee.
Jaru ko de. Jaru ko, jaru ko. Da ngeen di may déedéet, daf da nga koy yëkkati.
Jar na ko kay.
Jaratu ko.
Da koy yëkkati, jaru ko.
Waaye pour moom na xam ne rek Na xam ne aji naa ko bu yàgg.
Yéen ay journaliste ngeen, waaye jaru ko.
Waaye da nga ñëw liggéey si wala da nga ñëw te teewal maire
Waaw, fii nag parti bi fii
Saa bàyyi ñu liggéey.
Fii fibre militant bi.
Saa bàyyi
bi. Nit ñi di war a exclusivité nga ne jaru.
Jaratu ko. Jaratu ko.
Non, jaru ko.
Déedéet, saa bàyyi bàyyi.
Mais xam nga loolu yëpp c'est pour dire ànd ak gor rek a am solo.
Wallaay.
Te nit la ngay dugg day nekk gëm-gëm. Dox ci. Waaye de sunu waaja Sonko soppeegul de, te gëmunu na dina soppeeku. Ànd na nag, def na la mu waroon def. Sonko lu metti ci parti bi moo ko yenu. Sonko luy gaañu moo ci gaañu, luy manquement moo ci manqué le. Te ba léegi newul hum newul xanaa. Projet bii dina egg ak jàmm. Ku ci ànd dafa am nag mbir boo xam ne boo ciy dem ay dunq dinañ ci wadd.
Mais yéen Bassirou Dunq ngeen ko jàppee.
Tamelo.
Jege na ko de.
Déet, waaye dunq bu wadd rek ngeen jàppee moom li xew nii tey dunq bu wadd la.
Waaw, parce que dunq bi
Mais Bassirou, c'est pas n'importe qui dans le.
Mais bu fekkee dunq la sax waddagul.
c'est pas n'importe
Parce que nee na mu ngi fa ba tey.
Waaw, loolu la wax, waaye ndax loolu la doxalee? Xam nga nan koy waxatee, weñ gu ñuul du ànd ak or.
Déedéet.
Fusion boobu, mës nga koo gis? Bu bëggee ne teg tànk fi, teg tànk fi, du jàll. Nañ ñi jël seen décision, xam fi nu jëm. Ku nekk la nga nekk na nga ko gëm.
Nga ñeme ko.
Ñeme ko, nañ ko ñeme. Ainsi va la vie. Gis na man, am na émission bu ma wax ne sunu frère Bass moo transhumé dem ànd ak ñeneen.
Président buy transhumé.
Te ñooñu.
Mais moom nanguwul ne transhumance, moom dafa ne.
Mu ngi ci Pastef ba tey.
Mu ngi ci Pastef. Te coalition Diomaye du lu ñu sos. Mi ngi fii, daf fee yàgg a nekk. Waaw, loolu la wax tey.
Waaw, kon gëm naa ne yàgg boobu dëgg la, mooy la ma la wax rek. Sous-marin liggéey bu yàgg la.
Mais tey lii bi nga gisee mbir yi di dem nii ba xëy na depuis lors Pastef yéeg leen na fi wala boog xewle na fi lu ne, moom ñëwul, tey mu dem ci assemblée générale boobu, ndax loolu du nuroog benn poignard boo xam te ne yéen den ko jot venant?
Déedéet nag, yëgaluñu ko suñu yaram de.
Ah.
La preuve.
Ah.
Ba mu nekkee ca loolu, kenn ku ne kuy patriote yaa ngi sa dara.
Waaw.
Nee naa la léegi ci distribution ñu ngi rendre hommage sax suñu GPS. Tey ñoom ñoo def suñu commune Fann Point E Amitié.
Salimata Dieng di woote feelu falaa jóge.
Kenn ku ne yaa nga ca dara. Gis nga yii danoo dab dina ko ak boo nekkee sa oto war ngaa xool sa portable.
Ah, ndax Defoo leen ko pour defal seen xol bañ a xëy na yëg mettit yi?
Dara naqadiwunu. Kaay ma yëgal la nag, Mouhamed, yow lu la da Da waaw de, xanaa dangaa yëg métti?
Damay laajte rek.
Dara méttiwunu dans le sens où gis nga ñamu ànd ak coalisé mooy ña Sonko daane loon bërki démb. Nanu doxal. Ana Yàlla saa, ana Yàlla.
Waaw, ana Yàlla.
Nañ doxal.
Man nag am naa lu ma metti, man honorable.
La moo la métti, honorable?
Man de am naa lu ma metti comme honorable. Man lu ma metti mooy programme bu ñu jaay.